Dal leen ak jàmm mbokk internet yu Info 24 221 ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk da leen di indil lépp loo xamante ni moo di xibaar. Gannaaw kàddu yi nga xamante ni kii di Babacar Fall daal dina ko yëkkati fële ca RFM, muy xam ne nag ay weer ngi ni jotul li nga xamante ni moo di salaire am. Ñi nga xamante ni nag ñoo di waa Pastef kontaan ca loolu, mu mel ni nag waa Pastef dañoo soxor. Moom Babacar Fall daal loolu daal di xamle gannaaw ba mu ko yëkkatee nag, mu mel ni jur na coow lu rëy ba foo dugg ci internet bi nag ñi nga xamante ni ñoo faree ci parti bi di Pastef nag ñoo ngi tontu ki nga xamante ni moo di Babacar Fall na kàddu yooyu nag nekkut dëgg, nekkut yoon, mu jégaleel ko ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko. Ba wax na sax ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ba soñoon kërug taskati xibaar yi daal di daanu. Mu nekk ay kàddu yoo xamante ni nag ki nga xamante ni moo di Babacar Fall moo ko yëkkati fële ca RFM. Moom nag ñu bëri ci ñi nga xamante ni waa Pastef lañ ñoo ngi génn di ko tontu ba ki nga xamante ni nag moo di Ndiaye Touba, mu nekk koo xamante ni ku ñu ràññee ci réewum Sénégal. Moom nag daal dinay tontu ki nga xamante ni moo di Babacar Fall na kàddu yooyu nag nekkut dëgg, nekkut yoon. Moom Ndiaye Touba nag loolu daal di xamle ba wax na sax ki nga xamante ni nag moo di Babacar Fall daal ni mu nekk woon ci réew mi mooy di sosalaate ak di wax ak liñ ñi loo xamante daal defuñu ko. Dafa mel ni daal loolu gis ñu ko ci réew mi di Sénégal, moo tax ñi génn nag di wax nguur gi nga xamante ni nag moo fi nekk moo leen arrangé wul. Muy kàddu ki nga xamante ni moo di Ndiaye Touba. Mu mel ni nag dafa mel ni ki nga xamante ni moo di Babacar Fall daal mer na ba futtu ba fesal ko ba ne nag ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Pastef daal ñoo ko tee fayee ko ci ay salaire am. Mu nekk ay kàddu yoo xamante ni nag jur na coow lu rëy ci réew mi di Sénégal.